Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Dellusiwaat nañ ci mawisa wala irshad, muy waxtaan yi nga xam ne ñaare dañ ko dugal ci alul bayt yi. Tey nag li ñuy waxtaane mooy alxanaatu wala iffatu. Alxanaatu mooy doylu, al iffatu mooy sàmm sa bopp walif njaaloog yu demee noonu. Boo gisee ñu indi waxtaan wi tey itam, lii riir ci réew mi yëpp yaar yëf rek moo ko indi: ñàkk a doylu ak ñàkk a sàmm. Ñàkk a doylu mën naa indi musiba cim réew. Ñàkk a sàmm mën naa indil kiirur boppam problème yoo xam ne ñëpp lay dajale te duñ ko mën a lijjanti. Moo tax lépp lu Yàlla tere, yonent bi tere ko, boo ko jalgatee nga dox ba ca kanam, boo dem jullit dëgg, da nga gis ay conséquences yim lay indil. Mu wér la ne sama ñàkk a jaar fi yonent bi rëdd moo ma indil lii ma nekke tey. Te nag nga nekk ci fii ci àddina moo gën nga xaar ba yomal xiyaam, ndax fii mën naa jeex te yomal xiyaam du jeex. Am réew su fekkente ni doomi réew ma dañoo boole doylu ak sàmm, réew ma ci jàmm rek lay nekk. Waaye bu fekkente ni doylu wuñu, sàmm wuñu, bis bu nekk ci ay problème la ñuy dëkk. Te xam ngeen ne ni ngeen gisee nit ñi di ŋaf ŋaf yi léegi ci àddina, sàmm wuñu. Déedéet, sàmm wuñu de, ndax bu ñu sàmm woon te doylu, kon li ngay gis muy am ci àddina yépp du fi am. Doomu aadama bu dàqee àddina ba jàpp ko, dajale ko ba mu wër ko, day nekk ci lijjanti àddina ba mu dox digganteem ak jaamu Yàlla. Maa man lii, maa am lii, am naa lii fii, am naa lee fee, dugg naa fii, génn naa fee, dem na banque yi àddina bi yëpp sol naa leen alal ba mu fees, banque bu ma neex génne xaalis nanga no. Loolu da nga ciy nekk di ci nekk di nekk di nekk di nekk ba yàgg, malakal mawti alladi wukkila bikum ne la salaamaaleykum. Am naa hôtel 5 étoiles la, sama yoon nekku ci. Wax ko ñeneen, bul ma ko wax. Sama milliards yi ci sama yoon nekku ci loolu. Man utuma fi loolu tey te soxlawuma ci dara. Sa ruu gi loo ko berndeel lu dul sa ruu du génn sa kër. Loo ruq-ruq barab dee ñëw fa bis di la wër, te loo ko berndeel lu dul sa ruu du génn sa kër. Loo ruq-ruq barab dee ñëw fa bis di la wër, te loo ko berndeel lu dul sa ruu du génn sa kër. Maam Musaa Ka moo ko wax. Man ngaa tabax nag njëndi, ut say guri teg ca buntu ba. Boo gëmut Yàlla sax nga ca boole ko ay ngóor ñi, ngay ngóor ñi bel ci allemand, boole ko sa caméra surveillance aju ca kaw. Ku ñëw yendu ca taatu kër ga bëgg laa gis du la gis. Nga ne leen ku ñëw ne leen ko nekkuma fi te waxoo dëgg. Waaye ruq googu nga ruq ak làqu googu nga làqu ak jafe googu nga jafe gis, ndax ne wuyee al dangaa dajale àddina ak li ci biiram. Bis bu malakal mawti dikkee du jaar ci bunt bi, faalewul caméra surveillance yi, faalewul góor yi lay garde, faalewul sa waa kër, faalewul kenn. Foo mën a nekk fa la lay fekk. Loo ruq-ruq barab la wax. Dee ñëw fa bis di la wër, te loo ko berndeel lu dul sa ruu du génn sa kër. Loo ruq-ruq barab du tee dee ñëw fa bis di la wër, te loo ko berndeel lu dul sa ruu du génn sa kër. Man nga ne jàg nag nit ñi wër la, nga am lu ne gàññ te kenn xamul foo ko jëlee. Boo fenee ñu ne wax nga dëgg de, waaw waaw. Loole noonu rek na la, loo bëgg rek ñu def ko.
Loo ko ñu ne askay boo di si kër Yàlla ma ko la. Waaye wallahi alal jooju nga dajale ba defe na yaa ci ne, bu malakal mawti dikkee soo ko joxee mu ne la soxlawuma ko, doom yi bari bëggut, jabar rafet yi bëggut, oto yi nga gaare bëggut, compte bancaire yi milliards yi bëggut, geesneer yi bëggut, montre yi or yi bëggut. Lu mu bëgg? Saroo gi laa bëgg, moom lañ ma yónni, mu neex la danaa ko yóbbu, mu naqar la danaa ko yóbbu. Yal na la fekk nag mu fekk la ci njub, waaye bu la fekk ci njub yaa ngi ci problème. Ab jullit day doylu, ab jullit day sàmm. Ku doylu noppalu, ku sàmm mucc. Ku doylu noppalu, ku sàmm mucc. Ndax li tax ku doylu noppalu, soo doyloo doo yéegi gaal di jéggi am réew ak am réew, di dem di dëkk ci ay kër yi dëkki glace yoo xam ne seen maam xamu ko, soppi sa colin, soppi sa dundin, soppi sa lépp. Boo xëyee takk seen digg day dang dangi guddi ak bëccëg ba jant bi so, te yow sagar bi ngay sol, ngune li ngay fanaan, mburu mi ngay lekk, loolu dong nga la yóbbu, moom dong nga la tax a jóg di dang dangi. Te balam laa soof nga am ko nag ba dajale ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man asba'a minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi inda uquta yawmihi fa ka annama xiisat la u dunya bi asafiriha. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ci xëy amu kóolute ca fa nga dëkk, am ak wér ci saw yaram, am dépasse ab tey, mel na ni yaa moom àddina jépp, mel na ni yaa moom àddina jépp. Ndax li tax loolu mooy yow res nga sa tey te sa suba wóoru la wax dana la fekkam déet, kon mel na ni res nga dajale nga àddina jépp. Man asba aku xëy na minkum ci yéen jullit ñi aminan fii sirbi yi di aji wóolu fa mu dëkk, mu aafan fi jasadihi di aji mucc ci feebar ci aw yaramam, inda uquuta yow mi i te fekk ma nga denc dundab bisab keroogam dépensam bi, fa ka annama isat la u dunya bi asafiriha. Mel na ni dajale nañ àddina lépp jox la ko. Ndax yow boo amee dépense weer itam boobu tey bi dong nga mën a lekk, boobu suba bi yaa ngi ko denc de, waaye boobu tey bi rek nga mën a lekk. Est-ce que wóor na la suba dana la fekkam déet? Loolu moo tax yonent bi nee na ku xëy am sécurité fi nga dëkk, am ak wér ci saw yaram, am li nga dundee, mel na ni am nga àddina ak li ci biiram. Moo tax it nguuru àddina li tax ñu réere mbir, dañu yaakaar ne diine islam amul ay principe, amul ay doctrine yu ñuy doxee. Ah kay, yow mi jiite réew mi da ngaa war a fexe ba nit ñi am kóolute fi ñu dëkk, da ngaa war a fexe ba nit ñi bu ñu feebaree faju, da ngaa war a fexe ba nit ñi dund bi ñu am ko. Ndax soo ko defee rek nit ñi dañuy naataata wax mel ni ñoo moom àddina. Soo ko deful nag ñu fekk la ci palais bi mënoo ci dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu wax ne laysa libni aadam haqqun fi siwa asi alxisaal baytun yaskunuhu wa sawbun yalbasuhu yuwaari awratahu wa jilful xubsi wal maa. Doomu aadama droit bi rek nga am. Droit yi ngeen di xëccoo yépp yonent bi daf leen koo xañ yéen jullit ñi. Ndeysaan, topp koo xamut di ko roy te xamooy jëfam munta nekk. Droit yi yonent bi jox benn individuel bu nekk, yonent bi da ko dana benn individuel bu nekk am na droit yii. Benn individuel bu nekk ab dëkkuwaay da ko war a am. Benn individuel bu nekk yére yu muy sànge awraam da ko war a am. Yi benn individuel bu nekk daa war a am daggoyitu mburu, donte amul beurre, mburum démb retour, mburum démb jël fal xob si mooy mburum démb mi tàmbalee wow te amul beurre. Soo xëyee am foo dëkk, am yére yoo sol, am mburum démb mu amul beurre, say droit mat na, loo laajati pour denc ko la mbaa ñeneen, waaye du pour toi. Ndeysaan, ab julit ak a neex jiite. Ab julit moom boo ko jiitee doon buur, moom buur buur ak buuraataataat ngay doon. Ndax moom bu xëyee am ab añ, am yére yi muy sol, am dogitu mburu, day wax ne maa moom àddina. Kon kay ndax naa lijjanti, ndax naa lijjanti kay wax dëgg Yàlla. Waaye ndax xam nañ ko noonu? Julit ñi xamuñu seeni àq, xamuñu seeni droit.
Te li ñuy laaj sax du seeni droit. Jël ful xob si moo di daggiitu mburu wu démb wu amul bër. Xëy nga tey am nga kër gi nga dëkk, xëy nga tey am nga yére yoo sol, xëy nga tey am nga daggiitu mburu wu démb wu amul bër woo mën a yii. Mu ne say droit mat na. Boo wàccee ci tëli bi nag loo ci boolee te yàqu ci boole, waaye say droit mat na. Loolu de mooy droit l'islam ci par benn individu bu nekk. Allahuma nag ñi Yàlla dajaleel àddina ak li ci biiram, nga xam ne bu moo leen ñawal tey bu weer wi deexee mu ne la muy jotatuma, seen biir yi wër leen ni ay mbaam xuux. Mais saa yi yow ñooñu xam nga lan la ñuy fanaan ak lan la ñuy yendoo. Lex yi rëy na lool de, ratax lool, yaram bi fere lool ne dungu dungu la, waaye ay boo xamoon la ñuy yendoo ak la ñuy fanaane, boo ko xamoon doo leen ñee, boo ko xamoon wallahi kon doo leen ñee. Yonent bi dal wax na ne inna Yàlla nee na inna axbata awliyaa'i indi muminun xafiful xaadi su xasdin min assalaati ahsana ibadata rabbihi wa ataahu fi sirri wa kaana gaamidan fi nnaasi la yushaaru ilayhi bil asaabi'i wa kaana risquhu kafaafan fa sabara ala dalika summa naqara bi yadihi fa qaala ujjilat maniyatuhu qallat rasuhu qallat bawakihi ujjilat maniyatuhu xallat rasuhu qallat bawakihi. Loolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Waxaat ne arada alayya rabbi li yaj'ala li bat'a makkata za'aban fa qultu la ya rabbi walakin ashba'u yawman wa aju'u yawman fa isa ju'tu tadarra'tu ilayka wa dhakartuka wa isa shabitu hamidtuka wa shakartuka. Yonent bi saa sam nee na Yàlla buur bi subhanahu wa ta'ala nee na ki ñu gën a ñee ci sama wàllu yi ci man, al aghbat mooy koo xam ne Yàlla daf koo jox loo xam ne ku ko gis ne siiw koo am te fekk nag kooka añaane wu ko ko. Loolu mooy al aghbat. Mu ne aghbata awliyaa yi indi, ki gën a woyof, maanaam ki gën a ñee ci sama jaam ñi mooy ki nga xam ne dafa nekk mu'minun xafiful haadi, dafa gëm Yàlla te woyof gannaaw, maanaam dafa niiw ak njaboot. Macky Sall xam na ci dara, moom mi doon sob ba bëgg a jiite, bëgg a jobeete 17 million, xam na ne njaboot gu bari amul njëriñ. Mbocco mbocco rek, ñii jaar nañ fii, yaa ma waroon a jox la, yaa may rel lii, yaa ma waroon lii, yaa ma diggoon lii, yaa ma diggoon. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ku gëm Yàlla te woyof gannaaw dañ koy ñëwee. Woyof gannaaw mooy bañ a bari mbooloo, bañ a bari ak ay mbooloo. Waaye fi mu nekk nii, bu dee ci wàllu diine ji, yaa nga ñëw say dara diiku di kàcc ci guddi ak bëccëg, di dajale mbooloo, di leen digloo man ak loo mënut pour bëgg rek nit ñi wër la. Boo waxee ñu ne aske boo jógee pënd bi ne kur. Te Yonent bi nee na ki ñu gën a ñee fa Yàlla mooy ku gëm Yàlla te woyof gannaawut, kenn topp ko. Ki gëm Yàlla te woyof gannaaw kenn topp ko, kooku moo gën fa Yàlla. Mbaam mu ñu sëf ton daa niroog mbaam mu ŋàbbu boppam di waaxuy wéy, yemuñu ñoom ñaar. Kon jiima wut dara jaaka dajale mbooloo ko def ay yëf, loolu nit ko xamul Yàlla moo koy def. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ka ñu gën a ñee ci wàllu Yàlla yi fa Yàlla mooy ka ca gën a woyof gannaaw, mooy ka ca gën a néew mbooloo. Fii ci àddina nag ki ñu fiy ñee mooy ki nga xam ne bu jógee bal yi di tàkk, bu yëkkatee yi tànk teg ko bal ne tuy, nit ñi yuuxu ay million topp ko pa dëb bi nekk. Waaye kooku kenn ñeewu ko fa Yàlla de. Yàlla nee na kañu ñee fa moom mooy ka ko gëm te woyof gannaaw, maanaam bariwutam njaboot. Soo asin mina salaat, am ci ab cër ci julli. Man léeg-léeg ma gis nit, ma ne est-ce que kii mën naa julli guddi lu mat 30 rakka? Koo xam ne bur kooyee biir bi tege ci poj yi, Bu si jootee day ngarale tànk yi biir bi tege ci suuf. Est-ce que kooku mën naa julli lu bari? Xam nga kooku mënut a julli lu bari. Bu ko jiimee sax du sotti, ndax gannaaw ga la dul tee. Noonu mbirle yu njëkk yi daan def di esprit nan caas, gannaaw ga la dul tee, ndax biir bu rëy ba mooy tax du mën a julli sax foofu. Amul njëriñ. Boo bëggee am ab cër ci julli, da ngay niiwal ak lekk. Boo niiwalee ak lekk rek dootoo tàyyi, te sa biir bi du la biir ne bipp. Léegi nga daal di am ab cër ci ak julli. Na yonent bi ne Yàlla nee na kañu gën a ñee fa man ba léegi mooy ki nga xam ne daa am ab cër ci julli. Yemu ca, ahsana ibadata rabbihi, mu mën a rafetal jaamu boroomam. Wa ataahu fi sirri, mën a topp Yàlla ci bu wéetee. Wa kaana xaamidan fi naasi, nekk koo xam ne dafa giim ci nit ñi. Giim ci nit ñi mooy koo xam ne kenn du ko limaale ci dara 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 dara. La yusaari alayhi bil asaabii, kenn du ko joxoñ ay baaraam. Ndeysaan, ku mel ni Cheikh Ousmane Sonko bu jógee ma nga ne moom dafa ne loolu du honneur de, loolu du honneur, loolu du honneur. Xam nga lan mooy honneur ci ab jullit? Mooy nga aw ci mbedd mi di dem, kenn faalewu la. Waaye waa jàng, waa jàng kii, waay ñañ ko jëkkoon a wax ñu ngi ci problème. Waaw, ñiñ ko jëkkoon a wax ñu ngi ci problème. Waaw, kuñ ko fi wax it na la wóor na yaa ngi jëm ci kàmb ak problème. Yonent bi saa sam nee na, Yàlla nee na kañu gën a ñee fi man mooy koo xam ne dafa giim ci nit ñi, kenn du ko joxañ ay baaram fu mu génn ñu naan ma nga nee, ma nga nee, ma nga nee, ma nga nee. Wa kaana risquhu kafaafan. Kafaaf mooy loo xam ne soo ko lekkee suur te dara du ci des, loolu mooy kafaaf. Wërsëgam yem ci moom képp, nga xam ne bu ko lekkee mu jeex, mook njabootam luñ dencal suba dara. Fa sabara ala zalika, muñ nag ci loolu, muñ ci loolu, di ko ñàkk ak njaboot, muñ ci loolu, sax ci julli, muñ ci loolu, rafetal jaamu Yàlla, muñ ci loolu, topp Yàlla ci secret, muñ ci loolu. Giim kenn xamu ko, kenn du ko joxoñ ay baaram, kenn du ko ne yow yaay moom, mu muñ ci loolu. La muy dunde rek la am tey, waaye li muy dunde gi suba daf ko lijjanti yi, muñ ci loolu. Loolu da la Yonent bi wax, daal dina cëpp baaram ba ci suuf, daal di ne ujjilat maniyatuhu xalla turaasuhu xallat bawaakiihi. Gaaw a dee niiwi ndono te kenn du la jooy. Ujjilat gaawalees na maniyatuhu deewam ga, xalla niiw na turaasu la mu bàyyi ñu ko ñu di ko doon ginnaawam, xallat bawaakiihi, te itam nekk koo xam ne ña koy jooy du bari. Ndeysaan, ñàkk ak njaboot, taqoo julli, di rafetal sa jaamu Yàlla, di topp Yàlla ci fukk bu fukk kenn dul xamee, nga nekk ku giim, doo génn ñu naan waajaa ngi, amoo wërsëg lu dul li nga xam ne boo ko lekkee mu jeex. Loole moom boo ca boolee gaaw a dee te bawul lu ñuy xëccoo, niiw ñu la jooy, kenn gënu la. Kooka mooy ka ñëpp di ñee fa Yàlla. Ba léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dañoo mas a diisoo, mu daal di may won tundi Makka yépp mu nekk ay wurus. Mu ne ma teema laa defal wurus wu toll ni tundi Makka yi. Mu ne ko yii ram sa ko loolu koy déedéet, ne ko Yàlla bu ko def, Yàlla kay bu ko def. Ah, loo bëgg? Damaa bëgg nga bàyyi ma su ma suuree tey xiif suba, ndax su ma xiifee tàllal la say loxo, tudd la, ñaan la, fàttaliku la. Su fekkente ni suur naa, ma sant la te gërëm la, ndax cant ak ngërëm ak ñaan ci maqaamaat yi la bokk. Soo ma defalee ma am lu ne gaañ, xalaatatuma dara, mën naa laa fàtte, loolu du ma ko def. Ndeysaan, yonent bi nee na arada alayya rabbi, Yàlla daf ma mas a gaaral li yaj'ala lii batxa makkata zahaban, li wër Makka lépp mu duyal ma ko wurus ba mu fees, mu jox ma ko. Fa qultu, ma ne ko laa ya rabbi, déet déet ya rabbi, Soxlawuma loolu. Walakin xam nga lan la bëgg? Ashba'u yawman wa aju'u yawman. Dama bëgg nga defal ma su ma xiifee tey regg suba, su ma reggee tey xiif suba. Fay saa jotu su ma xiifee te daratu ilayka, ma daal ci ñëw nag rek, Yàlla maa ngi dee, aw ma lu ma lekk, sama jabar gi jaaxal na ma, dina tudd, dina fàttaliku. Isaa shabitu, su ma reggee nag, hamidtu ko, ma daal lay sant, wa shakartu ko, ma gërëm la. Waaw, su ma xiifee tàllal samay loxoy ñaan, su ma reggee sant gërëm, moo ma gënal am lu ne gàññ. Bu ma amee lu ne gàññ, loolu dama koy ñàkk. Waaw, ñaan gi ma lay ñaan dama koy ñàkk, sant gi ma lay sant ak di la gërëm it dama koy ñàkk. Damaa bëgg may xiif di ñaan, di regg di sant. Ndeysaan, ay man bu ma Yàlla waxoon ne sax géey xuri ma xuri gàddi gaal yi dama koy jël or jox la ko, dama ko naan ak yooyu Malicounda, ak yooyu croisement jam ñaajo, ak yooyu Ndakaaru, ak yu Mbuur yëpp defal ma fi yëpp bu benn def. Loolu laa koy wax ndeysaan. Waaye Yonent bi saa sallam bokk Yàlla ne ma jalal la xuri Màkk yi bu mu fees ko wurus, mu ne ko déedéet. Lu tax? Damaa bëgg di xiif ak a regg. Su ma xiifee tàllal samay loxo yi ñaan, su ma reggee sant. Loolu Yonent bi saa sallam wax na ko. Wax na it ne qad aflaha man aslama wa rusiqa kafaafan wa xanaahu laahu bima ataahu, bima aataahu. Am na feneen fu mu wax ne tuuba liman udiya lil islam wa kaana ayshuhu kafaafan wa xania. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku dugg ci lislaam, Yàlla jox la wërsëg wu la doye dundee, ba noppi lam la jox mu doy la, nee na yow texe nga. Ku dugg ci lislaam, Yàlla jox la wërsëg wu la doye dundee, ba noppi mu may la doylu nga doyloo lam la jox, yow texe nga. Waaye loo am rek sànni ko ci sa ginnaaw di ko geesu tey wër leneen, amoo ko dara ba léegi. Loo am rek sànni ko ci sa ginnaaw ne lii maa ko moom, ŋàbb sa loxo neen di dang dang yi wëri leneen, doo am dara. Ndax li nga am di ko sànni ci sa ginnaaw, boo ko wanee ginnaaw ñu sori la, ña fa sa ginnaaw a koy séddoo. Kon jullit ñi, na ngeen doylu. Su ngeen doyloo da ngeen noppalu, su ngeen doyluwut ci coono ngeen di dëkk te du sotti. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu nee na inna naasan min al ansaari sa'alu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa ataahum, summa sa'aluhu fa ataahum, summa sa'aluhu fa ataahum hatta nafida ma indahu. Qaala ma yakunu indi min xayrin falan addaxirahu ankum, wa man yasta'fif ya'ifuhu llah, wa man yastaghni yughni illah, wa man yatasabbar yusabbiru llah, wa ma utiya ahadun ataan huwa xayrun wa awsa min as-sabri. Abu Saïd al-Xudri nee na ndeysaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa Madina dañoo mës a ñëw jàmbat ko, mu yëkkati li mu am jox leen. Ñi dellu ñu waxati, mu yëkkati lam am jox leen. Ñi dellu ñu waxati, mu yëkkati lam am jox leen. Ñu del ci fekk lam doon joxe jeex tàkk, amatul dara. Mu ne leen ah, man de lépp loo xam ne lii maa ngi ko denc, nëbbuma leen ko, jox naa leen ko. Léegi nag ku doylu, ku sàmm, Yàlla sàmm la. Ku doylu, Yàlla jox la lu la doy. Ku muñ, Yàlla jox la lu tax loo mën a muñaale. Waaye nag nit Yàlla joxu ko may gu gën muñ, may gu gën a yaatu muñ. Ndeysaan fi mu nekk nii bu réew mi tàkkee, ñàkk muñ rek moo ko indi, ak ñàkk muñ lante, ak foqale, ak ñàkk sàmm, ak bëgge, ak ñàkk doylu kese. Booy déglu nit ñi ñuy wax, nga xam ne nit ñu ngëwul tóorale gi nii, ñu ŋàppaarale gi nii, nit ñoo xam ne dara doyu leen ci àddina, te seen biir yi suuf dong koy fees, dee ñu sori leen rek ngeen di def. Seen biir yi sax a koy mujj dundee. Waaw, lekk gu neex gi nga lekk ci sa biir, amal sens mu rees. Boo amul sens nga dee ale ko, sax moo ko fay fekk lekk ko lekkaale la. Ana lan moo ko jar? Seen ŋaf ŋaf jéeg, seen coow lu bari léegi, seen xëccoo àddina gii, mel ni yéen Yàlla daf leen a dóoral signature, da ngeen di dund, du ngeen dee ba mukk, da ngeen di wér, di ngeen ëpp ba mukk. Est-ce que Yàlla daf leen a signalé loolu, signalé loolu yéen waa Sénégal?
Potongal nga nit ñi, tàngal ngeen leen ci coow ak xëccoo, te xëccoowu leen lu dul àddina. Ñii nga Amérique di taltali, ñii nga France di ngal-ngali, ñii ngi Sénégal di wax fu nekk ni ko fa ne kenn noppuwul. Li ngeen di wax dara du ci diine, dara du ci Yàlla, dara du ci yonent bi, dara du ci lislaam. Ñii telli telli ñëpp problème mu àddina keese ngeen di xëccoo di ko coow. Xanaa du ngeen doylu? Da ngeen mënta dem Tuubaa ci armée ngeen xool ña fa tëdd, maa ngeen dem xalxus ci Tiwaawan xool ña fa tëdd, wala ngeen dem jàmmalaay xool ña fa tëdd. Est-ce que ñooñu talat nañu xëccoo àddina? Ana seen bassin yi ñu daan sol? Ana milliards yi ñuy denc ci seeni banque? Ana seen jabar rek seen doom ya? Ana seen kër ya? Ma ne baleen caaxaan yi, nañ leen jaamu ji Yàlla te bàyyi xëccoo bi. Xëccoo bi amul njariñ de, xëccoo bi amul njariñ. Ku dem Ukraine xam ne xëccoo amul njariñ. Gis nga Ukraine tey, ñëwoon ca bàmmeel ya ba gee bay déclaré dong ñoo am jàmm, waaye ña fa nekk di dund ba loola fekk leen fekk ne amu ca jàmm. Bari waa na koy taalub daay te bu daay gi dikkee lakk sa kër. Te li ngeen di coow ko xëccoo, man dégguma ci Yàlla, dégguma ci yonent bi, dégguma ci lislaam, dégguma ci jom, dégguma ci ngor. Am nañ gaz, am nañ pétrole, am nañ diamant, am nañ or. Man nag doo dégg mu ko am nañ diine. Déedéet, diine moom booleetu leen ko ci. Ñaata at lañ xot ci ormay Yàlla ci Sénégal te kenn jaayu ci bakkanam? Yéen xale yu góor yi ne da ngeen di xeex, ñaata yoon lañ xotti ormay islam te xeexu leen ko? Seen làmmiñ ñu rëy yeeg seen neexam xel geeg seen wax ju bari ji, lan moo tax ngeen di ko défendre àddina bàyyi diine? Lan moo tax diine dara ñoru leen ci? Ñi féetewoo diine sax ñoo gën a ñàkk ci réew mi, ñoo gën a pauvre, ñoom lañ gën a ñàkk. Man bu ma noon tey da ngeen a wax ne trésor danañ ci dundal donga daara yi ndax ci réew mi lañ bokk, mbaa ñu taal réew mi, dama leen naan après wax ngeen dëgg, wax ngeen dëgg de, kon danaa leen ko wax. Waaye ñiy sàcc di rakkas ak ñiy xëccoo la ñuy sàcc di ko coow ak yéen ñëpp nekku leen ci tus lu may ci àddina, te ku ci laloo sa ndijoor di nga xam ne nekkoo ci dara. Amul lenn loo fi mën a xëccoo ba jot ko mu jariñ la. Boo ci jëlee mbubb day ràpp nga sànni ko mbalit, boo ci jëlee dal day ràpp nga sànni ko mbalit, boo ci lekkee mu rees da nga ko yóbbu ca dus ba, ba malaakal mawti dikk. Te lekk li muy neex neex mi ngi neex ci diggante làmmiñ ak boli, bu rombee boli dugg ci biir dootoo xam lu muy saf, neexatul ndeysaan. Waaye àddina jiital na leen jiital goo xam ne fi nekk nii kenn mënatu leen wax lu leen dëpp. Kenn ku ci nekk boo xëyee yaa ngi wax ci sa mbokk musiba ak balaa ak wax lu bon. Te li ngeen réere yéen da ngeen a yaakaar ne waxal nit ki lu bon lu mu def nit sañ na ko. Nit sañ te waxal nit ki lu bon lu mu def, déedéet, nga di ko taayaan sañoo ko. Te li nga koy saña di nag créer ko loo xam ne da nga ko koo créer te defu ko moo gën a yéeme. Waxantuma nag nga dem ba di ko bind, waaw, dem bay bind di duural sa mbokkam jullit, di taqal ab deram, defe ne yaa ci nekk, te mbind du raaf ba mukk, te fu ko nit jàngee am bàkkaar, yow ma ko bindoon nga am bàkkaar. Ngeen defe ne loolu mën ngeen see dund, te wallaahi liñ xam ci yéen suñ ko waxoon ñu génne leen réew mi. Liñ xam ci yéen suñ ko bindoon ñu génne leen réew mi. Ab jullit bu bëggee jàmm ci digganteem ak i bokkam day xam lu baax di ko wax ba ñëpp dégg ko, mu xam lu bon nëbb ko, te woo ko koy def yedd ko ngir mu ba ko. Waaye kenn ku nekk ci Sénégal yéen amul leen benn soxla bu dul lu ngeen xam ci nit lu bon ba di ko wax. Da nga dëkk ak nit sax Yàlla ma ne ko gan nga soxore ko ko téléphoné ku nekk ca France wala Amérique duural ki nga dendal kii maamam ab lëmm la, daa jëfuure Ndar fa lañ ko dàqee, kii maamam ab jaam la dañ koo jënd, waaw kii nangam nangam. Yow li nga man ki ma yéem du sax ki nga xam ne da ngay toog fii ci réew mi amab noon di ko duural lu dul dëgg, di ko wax koo xam ne dara wóoru ko ci, ku nekk ci bitim réew ne ko yow moom loxo procureur mënul laa jot, man li ma bëgg a wax su ma ko waxee dañ may jàpp, waxal ma ko. Waaye mi nga yow mi ubbi sa gémmiñ doon mbalit moo doon pël ak mbalit goo xam ne lu Sénégal lu ñu buube Sénégal ci lu boñ nga ŋaang ñu solal la ko nga di ko yàbbiwaat. Yow yaa ñàkk fayda, yaa ñàkk liggéey ndey. Man boo dee wax ci sa mbokkam jullit lu bon yaa koy waxal sa bopp, man duma la ko waxal.
Gis nga communicateur traditionnel yu njëkk ya, jàmm lañ daan wax, ndax deret la woon ci ñoom. Léegi nag communicateur traditionnel yu léegi yi waxatuñu comme ñu njëkk ñi. Léegi dañoo nekk ca bitim réew doon géwél ñi ci réew mi. Allo kër diw nanga wax ci diw, diw nii la mel, diw nii wax ko teew. Am na ko ma ne nee nañ ma jot naa xiif duul rek fen, dama Yàlla jéggal ndax ma léeg-léeg ma nekk nag murit, léeg-léeg ma nekk murit de fen rek. Ndax yow li ngay wax nee nga dañ la koy wax, yow ki la koy wax est-ce que am na ci lu ko leer? Est-ce que ki la koy wax ni bëggut a wax ci mbokkam jullitam lu bon, te territoire bi leen wër bu ko fa waxee ñu yóbbu ko ca kaso ba, yow nga sori ba kenn mënu laa jàpp. Ñàkk fayda ak bon munta wees. Diw wax a guddam ñu ne déedéet, te saa yu diw waxee loxo dem gémmiñ, saa yu diw waxee wax musiba, te li diw di wax lépp lu bon la, te dégg naa rek la ci am kese. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na koo xam ne lu mu xam wax ko bu yàggee mu doon ab fenkat. Bu fekkee ne nag yow li ngay wax xamuloo ko, wóoru la nag, ay léebi neen la coon sekk daan wax, wax lu la wóorul léebi neen la, te li la wóor lépp sañoo koo wax. Bala nga koo xam nga doxoon ba fekk jullit buy njaaloo nga tekki sa bët, te mu yow dong teg nga ci sa bët sañoo koo wax. Waaw, nooy waxee loo xam ne dañ la ko yóbbante ci téléphone, te kala ko yóbbante daa bëgg a yàq noonam bu mu dendal, te noon bi sax boo demee yëgut ne mi ngi koy noonu ndax moom noonewu ko, ndax lépp lañ mën a nëbb ba mu mooy nooneel ci ak coxor. Ndax li tax nooneel ci coxor mu ne su ko nëbb mooy ki ngay soxoree li mu am, moom daa bëgg li mu am continuer, te fekk li mu am a ngi continuer, doo am jàmm. Ñàkk liggéey ndey mënta wees nit koo xam ne dafa yenu musiba ci xolam, mooy tàkk guddi ak bëccëg, mu nekk ci place boo xam ne mënu ko waxal boppam, mu jël ak mu woo la nga wuyu ko ca France wala ca Angleterre, mu ne la kaay ma yulli la lu bon li ci man lépp nga waxal ma ko. As gor bu dee fu ñu yëkkatee lu bon ne ko yëkkatil ma ko, war naa seet ba xam ko baax la mbaa ko bon la am déet. Gone yi te ngeen a yeewu te dellu si te xam ne ñun ay Sénégalais lañ, dañoo am aada ak cosaan. Bitim réew googu ngeen nekk, am na ay groupement WhatsApp yi fi nekk ak ay ndax machine yi ñuy jëfandikoo fi foofu lay jógee. Ndax yéen ñi nekk Amérique déggagul ngeen ñu yor ay waxukaay ci Amérique di xas ay nit ñu dëkk Amérique? Ndax déggagul ngeen ku nekk foofee ci Amérique di yónnee ci américain bu nekk ci Angleterre naan ko xasal ma ki ma dendal kër nangam, lii neexuma ci moom, lii neexuma ci moom? Lan moo tax ngeen bëgg a doon mbaami musiba? Lu bon lu waay yëkkati sëf leen ko. Lu tax ngeen bëgg a def loolu? Da ngeen a bëgg a def mbaami musiba. Lu nit yëkkati ci réew mi te mënu ko yëkkati ba ñu dégg ko, yow mu liggéey di ndey mi ne ci bitim réew, mu ne la lu bon lii ma xam ci diw, yow mu bon mi nga xam ne lu bon dong ngay génne ci yow, yaay mbuusam lu bon, ko am lu bon ci yow la koy sol, kaay ma solal la lu bon lii ma xam ci man te yow nga waxal ma ko. Nga yëngiiral di tal tali guddi ak bëccëg, te li ngay wax lépp ay bakkaar dong nga ci am, amoo ci lenn ba lenn yee booloo jax, te li nga ko jëndee jaru ko. Waaw, man sànna sunnatan nag say a na la wóor ne am nga sa bakkaar, am bakkaar ab keneen. Ki njëkk a génn Sénégal dem ca bitim réew, xewal fa xas waa Sénégal ba Yàlla def sax saytaane jay ko ba mu nekk ci tekk ci ndombo. Yow ku mas a génn ci bitim réew di xas nit fii ci Sénégal, di nga ci am sa bakkaaru bopp ndax yaa ko sunnaal. Ki njëkk a génn Sénégal dem ca bitim réew toog fa di xas waa Sénégal, di wax ci ñoom lu bon, di wax ci sëriñ si lu bon, di wax nit ñi lu bon, di leen ko yàq ba xëy seytaane, ndax seytaane la doon liggéeyal ba seytaane seexal ko. Yaa tax ñépp génn réew mi, ku nekk foo xam ci boo xamul ci nit lu bon sax ngay woo keneen di ko ko laaj. Fi mu nekk nii li may wax nii, nit dana ko dégg woote Sénégal, Cheikh Gandigal, waaw, ab buude la am, ab tëgg la am, ab jaam la am, ab sàcc la am, ab lu mu doon. Il faut nga gëstu Cheikh Gandigal pour mën a wax ci moom lu bon. Te métier ba nulul kenn, wax dëgg Yàlla, jaam it dañ kaa forcé. Kon woote leen jàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noon na buñ demee ba mujjug jamono dina am géej gu nekk ci biir suuf, ñu di ko root di taal, te fu mu feeñ ñu xëccoo ko, waaye ku dégg xëccoo ba bu ca bokk. Ndax ña koy xëccoo buñ dee 1000, 990 yépp dañ cay dee. Biñ déggee pétrole ak gaz Sénégal, nga tàmbalee dégg ut leen bu dong, def leen ci essence, taal leen kër bay diw, rey leen diw, rendi leen diw, kuttu leen diw, nangam diw, dara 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 du diine. Rey lu woo diw ngir dafa ñàkk diine, rey lu woo diw ngir dafa mooy Yàlla, rey lu woo diw ngir lenn lu may àddina gi képp ngay xëccoo di ci rey lu diw, di ci taal kër diw, di ci nangam diw, di ci ban njëriñ. Soo bëggee noppalu ci àddina, danga koy bàyyi waa këram. Àddina ginaar la goy nen di naan, day jur di kutt. Ku ko def ndey dina, bu dee boo def nen dina la naan, boo def cuuj dina la kutt. Kon jër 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 sa ñaaw sa diggante ak say bokk. Réew mi dellu leen ci seen xalaat, te li ngeen di jiim ngeen bako. Nit ki li nga ko yéenee moom la lay yéene. Man afara bi'ran li aqi il mumini waqaa fii anniyatu baytun yabitu fi asaibuha. Nit ki boo dajalee àddina ak li ci biiram te nim ko amee daganut, bul ko xëccoog moom, ndax medda mbaam la, gor du ko xëccoo. Nit ki bu dee sàcc te fekkut li ci sa poos, li nga ñaqal sa bopp, mu sàcc ko, lu may sàcc li ñépp bokk, bakkoog ñépp ba yow ma xiyaam, kenn ku nekk dina ca dana ak fu mën a nekk dina fa de. Maanaam am na ci loo xam ne ñàkk a gëm dee la ak ñàkk a gëm yowmal xiyaam. Waaye soo gëmee dee, gëm yowmal xiyaam, am na loo xam ne ci àddina doo ci xëccoo. Ndegam li nga moom ci sa loxo, buñ la ko gënee bëgg, jar na nga bakkoog nit ñi, sàkkantuma ak li ñëpp bokk. Te muñ kenn du ko def réccu ko. Seen coow li li muy bari bari, kenn ku nekk intérêt lay coow. Man li ma bëgg sénégalais xam ko mooy ngeen yeewu ci xam ne ñii di xëccoo àddina, kenn ku nekk intérêt lay coow. Macky Sall toog fi bañ fee jóg la bëgg, su munta am bu fiy jóg teg fi koo xam ne du ko créer benn problème. Loolu la Macky Sall bëgg. Ousmane Sonko yenu Macky ba biir bi yax mu ne ko ci yor ga dëll, futti ko ba mu ne dumm, ñu di ko saboote ko tofle ko sànni xeer toroxal ko. Loolu la bëgg tey ndax man ñoom ñaar ñëpp bu ma leen mënta julit maa leen mag, te bëggaluma ci kenn lenn, te li ngeen di xëccoo bëgguma ci lenn. Kon mën naa wax ak yéen dëgg, kenn ku nekk ci yéen ñi ne ci gouvernement bi ak yéen ñi nekk ci opposition bi di xëccoo, ñi ci gouvernement bi la ñu ñàkkoon ba am ko lañ bëgg a ngoy bañati koo ñàkk ba mukk, ñi ci opposition bi la ca loxo yi waa gouvernement ba lañ bëgg a jot. Ñun population bi nag ñooy mbaam yi, ñun ñoom ay mbaam lañu rek. Ñee nga ànd ak ñe ca nguur ga di coow, ñee nga ànd ak ñe ci suuf di coow, ñe ca nguur ga di ànd ak gaa yi di coow, ba gaa yi nekk ci suuf ñoom ñooma àndoon di coow, ba ñoo ñu yéegee nekk ci seen awla laa ñoom yéen a ngi seen ak wala kaana continuer coow. Yéen ñi nekk ci suuf di ànd ak ñi ci suuf di coow itam, suñ coowee ba yéeg ñoo yéeg ngeen des ci suuf. Jaamu ji leen Yàlla, liggéeyali seen bopp lu ngeen dundee, ngeen doyloo seen wërsëg bu leen Yàlla jox, ngeen jàmmal nit ñi. Addina bi yëpp tàkk na ba mu des Sénégal. Yéen a ngi root nag pétrole ak essence, nee ngeen di ko sol ci seeni bidon. Dégg naa sax ñuy wax naan ku am arme traditionnelle bu ñu tëgg na indil nu ko, ku am bu koy trafiqué boo xam ne dañ koy jaay indi ba kañ? Yéen ñi xëccoo réew mi, ñi ci opposition bi ak ñi ci pouvoir bi, da ngeen a yaakaar ne yéen a ñu ëpp ñun ñi dëkk ci réew mi bëgg jàmm? Wala yéen yaakaar ngeen ne ñi dëkk ci réew mi bëgg jàmm bu ñu àndandoo woon dañ leen di boole sànni ci géej? Mbooleem ñiy topp Macky Sall ak mbooleem ñiy topp Ousmane Sonko, bu ngeen leen boolee ba ñu nekk ab jal pour ñu génne leen sànni ca bitti mutul 24 heures, te ñun ñoo ngi noppi. Réew mi ñi fi xëccoowul àddina ñu ngi fi, mu mel ni yéen dong nga fi nekk, ubale dëkk bi, ubale nit ñi coow, xuloo guddi xuloo bëccëg, nit ñi mënut ñoo nelaw guddi, mënu ñoo nekk nelaw bëccëg, suñu noppi mënut leen ci wax lu bon, kenn ku nekk seet sa lu bon sa morom di ko wax. Du ngeen dimbale nit ñi, dimbale Yàlla, dimbale seen bopp. Su ngeen yaakaaree ne man ngeen a taal réew mi mucc, da ngeen di nax seen bopp.
Man de Sénégal maa ngi leen di woo ci leen. Nun ñi toog ci suñuy kër mat nañu ñuy xëccoo junni yoon ci ak bariwaay. Mbir mi bu ñu bëggee soof, ñun ñu taxaw sàkkaleen pexe. Ndax nag taqadda aduwaka qabla an yata'ashaka, maanaam da ngaa war a reere añe sab noon bala laa reere. Réew mi ku ci bëggul jàmm, bëggoo ci salaam, te sa intérêt bopp dong tax laa jóg, soo naree taal réew bi, Yàlla na la Yàlla def ab dóom nga tàkk, ndax ñun ñu mucc. Nit ñi sonn nañu ci wax ju bon ji ngeen dëkkee, yéen xëccookati àddina yi. Nit ñi sonn nañu ci yàqante bi ngeen di yàqante, yéen nit yi àddina yi. 17 millions de personnes, gone gu amul 30 at ne wewu bëgg a tukkal àddina yi, ñooñu ñëpp ci seen ak ñàkk fayda. Sëriñ si yoote dara ngeen ci seen biir, yéen a ngi fi di dégg, yaa ngi dégg. Gouvernement bi, yéen ñi takk ay galon, yéen a ngi ci seen biir, ñi ngi dégg. Ñi nekk ci parti opposition yi, ñu ngi ci seen biir, yéen a ngi dégg. Ñi nga xam ne ñi ngi ci marché yi, ñi ngi dégg. Ñi nekk ca tool yi di béy ngi dégg. Ñi sàmm ngi dégg. Seen nas ngone su amagul 30 at bëgg a taal Sénégal, ay mag topp di ko ca jàppale. Ñëpp na pat, kenn du wax. Yéen sëriñ si, du ngeen déglu lii xew ci internet bi? Fi mu ne nii gone yaa ngi waaj di préparé, ñu ngi daan jënd leen ay bidon def ci essence, gas ko seeni kër, denc ko fa. Na ngeen def lii, na ngeen lu nekk, maa ngi koy dégg ñu di ko wax. Waaye bëggoon naa ku ciy wax mel ni man mii, nga wax ni la sa baay juree woon, bañ a soppi sa baat, ñu xam fi nga dëkk. Waaye lépp lu la nit di digal mbaa mu di la ca xiir te nanguwut nga xam ko, nanguwut nga xam fu mu dëkk, joxu la voix bi ñu ko xamee, lu may soppi baatam door a wax ak yow, seetal lool, seet na nga seet loola bu baax bala nga kaa def. Man sax gi da ànd naa ci lu nekk ba mu mooy ngeen ne rénkum ne da ngeen di xeex. Loolu moom ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg, ànduma ci ginnaaw ëllëg, ndax maa ngi dund ci àddina te sama bët sori na, fu nekk maa nga fa jëlee xibaar. Te àddina léegi lu xew tey ñu wane ko tey, te gis naa li xew ci àddina bi. Ña tabaxoon seen dëkk lu mat 500 at, toj nañ ko ci lu matul 500 bis. Xool leen Palestine gii, ba fa Israël digg ak léegi, ñaata yoon lañ rajaxe Palestine tabaxaat ko. Xool leen Irak gee, ba fa ay wa xewee ca jamono Saddam Hussein ak léegi, ñaata yoon lañ tajaxe Irak tabaxaat ko. Fi kulli ri'in ayatan ta'basuun. Waaw, tabnuuna maa laa taskunuun. Waaw, loolu Yàlla ci Alxuraan. Fu ne daan rang rek ngeen def fa njëndi ni croisement Diamniadio. Su ma rombee croisement Diamniadio baa ngi dem naa xanaa Macky Sall du dee. Ñu naan ma waa li mu fi def nii yëpp xanaa da xalaatu ne dina dee. Tabax rek, jol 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 jol, tabax rek, tabax rek, tabax rek. Fu ne nga dabbas ko fa, fu ne nga dabbas ko fa, fu ne nga dabbas ko fa. Xanaa doo ci am lu weesu yaa ko fi defoon. Balaa ñoo def 50 at dee nga, suuli nañ la, ndeysaan fàtte nañ la. Ay tabax yi de moo ko fi defoon, ay ndeysaan, Yàlla na ko fi def, fekk ci yoon la ko fi def de, waaye boo ko fi deful ci yoon danañ ko ci dumate ci am santab Yàlla. Sànjeb Yàlla moom moo ko ci fekk àllaaxira, waaye cant ak Yàlla du ko ci am. Say waa ngi noonu nag, ku ko gis defe ne ak nos la, waaye ku ko xëccoo ba yenu ko di nga dugg ci problème. Waaw, ñi la topp naa la après reñaan ko yaa ko man, yenu ko daane ko. Bis boo ko yenoo ba daane ko ba toog fa mu toogoon te la gaa yi bëgg defuloo ko, ñu dugg ci sa yel, mënoo ci dara. Ba Abdoulaye di xëccoo ak Abdou Diouf noonu la woon, ba mu ko yenoo daaneel gaa yi dugg nañ ci ay yelam. Ba Macky Sall yi xëccoo ak Abdoulaye noonu la woon, ñaan ak moom koj ko, tajal bopp bi, galgal ko, muqi ko, ruñaan ko, xëtër bi ko, ba mu ne ko suuf gum, jóg ne cur, gaa yi ne ci yaram xet na ko doo fi taxawaalu. Kama tudiinu tudaan, albiru laa yabla wal wa zanbu laa yunsa wa dayaanu laa yamuutu, if'al ma shi'ta, i'mal ma shi'ta, kama tudiinu tudaan. Noonu la demee. Foo jekkoo sa kilifa rek, yenul ba ca kaw ruur ci suuf. Ña la doon jàppale di la tàcc ba nga yenu ko ruur ci suuf, boo siggee ñu yëkkati ba yëkkati loxo ne cur, kenn cay dugg say yeel, yenu la ba ca kaw dóor ci suuf, te yenoog daanante doxalu tam réew. Réew yi gën a stable ci addina bi mooy réew yi am ay buur. Réew yi gën a avancé ci addina bi mooy réew yi am ay buur. Ndax buur bi danaan danaa dund ci teraanga ba dee. Waaye réew yi président de la république yi, sa baay lu mu doon jaay bong bong, lu sa yaay doon jaay caaf, loolu daan sol bu njëkk FD. Léegi yaa moom réew mi, te nga am dat boo xam ne boo ci eggee wàcc, nga xool fii sa 70 maam yi ñëpp ay wala kaana. Nooy def? Damay buuba, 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 duma ba dara, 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 ndax dama bëgg képp ku bokk ci sama giño ba ba ñuy wal buuf te nga am lu ne gàññ. Moo tax kenn du am jàmm. Doylu leen lillahi wa rasulihi, doylu leen lillahi wa rasulihi.
Alqanaatu kansun la yafna. Gis nga doylu koppar foor bu dul jeex la. Ñàkk doylu nag ñàkk gu dëkkoog yow ba dàkk la. Ndax soo bëggee junni am ko, ne 2000 laa bëgg. Soo amee 2000 am ko, ne 100 000 laa bëgg. Soo amee 100 000 am ko, ne million laa bëgg. Soo amee million am ko, ne milliard laa bëgg. Billion, billiard, trillion. Xam nga waññi du jeex, waññi du jeex. Ginnaaw waññi du jeex nag, loo làq rek teg ko sa ginnaaw yuutu la ne na nga ko ut nag ci yoon te am ko ci yoon. Ut ko ci yoon, am ko ci yoon sax musiba la, ndax hisaabun wa habsun, ala inna fa in tasali dunya fa inna halala a hisaabun wa habsun wal haraamu uqubu. Sidi Hadji Malick ibn Usmaan moo ko wax. Seen àddina ji ngeen di xëccoo, lépp lu ngeen ci am te mu dagan, na leen wóor na yowmal xiyaam da ngeen ko réglé ba mu ne cocc te da ngeen fa yàgg. Lépp lu ngeen fi am te araam nag safara leen di yóbbu. Delloo si leen seen xel yi. Bala maa bëgg a dee ñu naan sëriñ si wax leen ci. Sëriñ si lan lañ ci wax? Sëriñ si bu ñuy wax lan la ñuy wax? Ki yéeg bëgg a wàcc ak ki bëgg ki nekk ci suuf bëgg a yéeg, bu fekkee ñoom ñaar ñëpp seen njaboot la ñu nooy def? Da ngay toog seetaan leen. Yow doo falu, doo fuleku, mbir mi sa yoon nekku ci, doo ci génn. Man mi gëm ne Sëñ Muntaxa Mbàkke moo ma ilif, su ngeen ma bëggoon a fal président damay bañ. Lu tax? Bu ngeen ma falee ma ilif sama kilifa. Gëmu leen ci li ngeen di wax dara. Ki dem di jébbalu ci sëriñ bi sax te yor partim, li muy wax sëñ bi mooy yow laa yaakaar, waxul dëgg. Yaakaaru la, dafa yaakaare teg la def la seen jaar yéeg ci say mbagg taxaw ci sa kaw ne coow tiim ñëpp. Ndax ku la ci sukkar raamal la it, boo ko falee pale, boo jalgatee loi bi dañ lay jàpp teg de ci kaso bi. Soo dikkee ne ko xanaa doonoo woon sama taalibe la, moo ne c'est la loi, c'est pas moi mais c'est la loi. Kon nax na la ba tiim la, moo la ilif, moo la supérieur. Jaamu ji leen Yàlla, ngeen yaakaar Yàlla, ngeen topp Yàlla, te ngeen bàyyi nit àddina yi ngeen topp di coow guddi ak bëccëg. Bis bu nekk ñuy taqal seen làmmeñ yi di tilimal seen nopp yi. Bis bu nekk ngeen ñuy wax lu bon ngeen di ko nettali, bis bu nekk ñuy wax lu bon ngeen di ko dégg. Moytu leen loolu. Sénégalais yi xippi leen xool, nelawu leen, da ngeen a dee. Am na ci yoo xam ne jëkkul, jaaduwul, rafetul. Man nag li ma mën a waat mooy ku fi togg sa laaxab doj booy boo nga wut ba ñuy weñ yaa koy sàqami de, waaye man du ma ca dama say digg, du ma ko defal kenn. Àddina képp ngeen di xëccoo, xëccoowu leen lenn lu dul àddina. Kenn ku ma ci déglu nga wax ba eggal te du man ngay wax amut. Nit ki nag fekk mi ngi naan man la du moom, man la du moom, ñoom ñëpp kenn du ci kenn. Ana ana laysa huwa. Yeewu leen, yeewu leen. Réew mi moomu leen ko yéen dong, bu leen ko taal. Réew mi moomu leen ko yéen dong, bu leen ko taal. Réew mi moomu leen ko yéen dong, bu leen ko taal. Réew mi moomu leen ko yéen dong, bu leen ko taal. Te wallahi bu ngeen taalee réew mi di ngeen dem ba bis jot ngeen ne bu njëgoon def la sax gi Gandigaal waxoon. 24 heures de guerre, c'est des milliards et des milliards et des milliards de francs ci xaalis waa Sénégal. Gis nga ñi ngi li ngeen di duural gouvernement bi ne dañ koo sàcc. Bu ngeen taalee guerre balaa weer ngeen lakk lu ko duubal ci fukki yoon ci loo xam ne bilaa fayda. Gone yu góor yee ko la ñuy jox ay fetel yu jar ay millions yu dul jeex, ñu def ci bal yu jar ay junni yu dul jeex, te minute bu nekk mu tiire 150 coups, 200 coups, 300 coups, te fu mu jublu ñëpp dee ba jeex. Rey seen bopp, yàq seen alal ngeen bëgg a def ak tas seenam réew. Ayca bu subaa xëy leen ci. Yaakaar naa ne pétrole ak essence bi ngeen di xëccoo ci biir ndiq riq ak suuf nam bëgg a xeex te jotagu leen ci. Yow buñ leen suulee ngeen fekki pétrole bi, su boobaa da mu jar ko. Te pétrole du dara lu may yàqi ña dee woon dong la. Ñoom maam Adama ak ñoom maam Awa ak ñoom maam Looy nag, ñooñ alkadoon ak ñoom ak ñoom maam Firawna ak ñoom maam Moussa Ibnu Imran ak seen yax ya doo ngay soppali ko doon pétrole. Man géologie laa jàng, xam naa ci lu bëri. Waaw, looy xëccoo nag te mu jóge ku te muy matière boo xam ne ma nga sosoo te ka la njëkkoon a dee ci ay millions des années, war ngaa xalaat ne yow mii koy xëccoo di nga mas a dee, suuf traduire produire la soppar ci la nga doonaat loola.
Dem leen jàngi diine, ngeen jaamu ji Yàlla te ñu bàyyi suñu caaxaan yi ñu nekke Sénégal. 2 at yi Yàlla yéen a ngi ci wax musiba ak def musiba. Kenn du ci wax jàmm, kenn du ci wax salaam. Kenn ku nekk sa intérêt moo la intéressé. Sëriñ si nag yéen a ngi leen di wax loo, waaye yéen bu leen sëriñ si ne jàmmoo leen, ngeen ne déedéet. Gouvernement bi buñ ko ne bàyyi Ousmane Sonko, mu ne déedéet, ay Adji Sarr ko jàpp. La hawla wala quwwata illa billah. Waaw, ko jàpp ñun suñu yoon nekko ci, moo ko def, dañ koy atte. Waaw, lank mel ni aji doom ji ñu accee asamaan wàcce ko ci suuf si la, amul ndey amul bàyyi, noonu la mel. Kenn mënu koo ñaan njëkk. Dëkk bu toll nii ci Sénégal, 17 million ay jullit jote jote boobee ñu jote, ñu ne kenn mënut a ñaan njëkk, kenn mënu leen a defare. Dañ leen di topp, kenn ku nekk am làng gu la topp, ngeen di jàppalante ci musiba. Waay waay, taawanu alal birri wal ihsan, wala taawanu alal ismi wal udwan. Di leen jàppalante ci mbaax ak defar, bàyyi leen jàppale ci ban bàkkaar ak noono. Waaye yéen waa Sénégal fi nekk nii, ñaan ak Ousmane Sonko dañuy jàppale Ousmane Sonko pour reyante ak waa Macky Sall, ñaan ak waa Macky Sall dañuy jàppale Macky Sall pour reyante ak waa Ousmane Sonko. Aji nag moom mooy yet wi nga xam ne moom lañ daggee ci àll ba lakk ko, ku ne bëgg koo duma sa moroom. Aji, xaw ma foo nekk di ma dégg, xam naa ne su ma la mutul maam it ma moom maa mag sa baay fuufu yoon, xam naa loolu. Waaye xam naa ne bu ma sañoon nga fàttaliku, bu ma sañoon nga fàttaliku lii lépp, jàpp ju bàyyiwul rek moo ko indi. Adji Sarr tey boo ko ñaanoon ne ko bàyyi Ousmane Sonko, mu ni la lii diffamation, su ma ko bàyyi def ma kalaame. Mu ngi noonu, jeex na, jeex na. Ousmane bu noonu léegi nañ bàyyi affaire yi ñu juboo, du ko gëm. Aji du ko gëm, ndax danaan lan Ousmane mii nga xam ne mi ngi xëccee réew mi, nee na bu jotee réew mi dinañ tëj diw Jàllo, dinañ tëj diw Juuf, dina moom mi ngi tëkkul ñu raxas kaso bi ba mu set, ut ay seenam ne naa leen daaj ci kaso bi. Kooku su ma retiré sama plainte sam du ma bàyyi. Ginnaaw kenn du bàyyi nag, acca leen, yoon waa ngi noonu. Problème bu ngeen fi indi nag, magistrat yi ko mën a atte am na fi. Atte boo déggit nag dañoo far diw, dañoo ànd ak diw rek ngay dégg, waaye atte boo xam ne atte nañ ko mu jaar si yoon amul. Ndax bu Yàlla attewul dëgg du feeñ. Bu doon Yàlla atte jeex na bu yàgg. Bu doon Yàlla atte jeex na bu yàgg. Waaw, accusation sans preuve munta nekk ci diine. Ngi ña koy jeexal. Jiiñ nga ma lu kenn mun, lu kenn séeréwut, weddi naa la, damay giñ dem saa yoon. Ginnaaw mbir mutu alal ju ma jël, ñu ne kon day yóbbu alalam, nanguwuma sa dara. Ay yeneen xeeti jëflante la yoo xam ne ku ca dugg yaa ca dugg, waaye nag ku bàyyi la la war dem ci lu la warul, lu la ca fekk yaa ko teg sa bopp. Man d'accord ma ci jullit bi wéet ak jigéen ci ay néeg te duñu ay soxnaam te di jàmbur. Kooku moom ku may saaga loolaay wax, ku may dóor loolaay wax. Kenn ku nekk la la Yàlla sant boo koy defoon tey jàmm dana am, waaye ñàkk a def ndigalal Yàlla teggi ko, def sa ndigali bopp ak sa xalaati bopp rek mooy indi musiba, te musiba bi du yem ci yow mi ko def. Ndeka nga xam ne jóge na këram ak mititam ne daf koy moccul ji, te bu njëkk ñi sant kon tey ak ñi sant nañ koy waxeeti Njaay ca gol bi ñoo daan mocc ay yax. Léegi ña sant kon tey moccatuñu ay yax, ña sant Njaay dëkk gol bi Jóob moccatuñu ay yax. Léegi ay jongama yu xenjew, yu ne xenjew, yu nekk ci néeg di taal yi ci ay ak i làmp ñooy mocc ay yax. Ah, te ñun suñ maam buñ daan mocc ca pinc ma la ñuy toog di mocc. Léegi ñi mocc mooy massage, waaw. Léegi ñi mocc dañuy tabax néeg dugg ca biir, tëj ko, taal seeni làmp, taal seeni musique ne ca biir. Ah, yéen a xam, yéen a xam dëggam da ngeen a bàyyi seen cosaani maam, toppandoo tubaab bi, lu leen ci fekk na la. Waaye man de massage bu ma ko doon def, taabal je maa ngi koy teg fee ca mbedd ma, ndax suñu maam yi mu daan mocc ko dem ca mbedd ma la ñuy toog. Waaye mocc digg li métti dugg ci biir tëj ko ne ca biir. Ma ne ku bàyyi sa aada fekk nit ci aadaam, Lu la ca fekk na nga ko wéetewoo te xam ne yaa bàyyi sa aada fekk ci aadaam. Ñun suñu maam xamuñu nëbbutoo ki jigéen ñi dañuy mocc. Il faut nous dire la vérité. Dellu si leen nekk ay africain, nekk ay jullit te bàyyi tubaab yi ngeen di roy. Dellu si leen ngeen nekk ay africain, nekk ay jullit te bàyyi tubaab yi ngeen di roy. Roy gi ngeen di roy tubaab yi, gis ngeen lim leen jural. Sunu maam yi xamuñu woon dugg ci néeg ay jigéen dañu bës ñuy fay ay 8000 ak 10,000. Sunu maam yi xamuñu ko woon ndax booba xaalis amul. Léegi xaalis am na, léegi xaalis am na. Ginnaaw xaalis am na nag, bu la neexee sa jongo mën di la bës nga jox ko 8000, 10,000, moo am sali, moo am feneen. Waaye fekk bawu leen ko dellu ca li seen maam yi aada woo woon, du ngeen jóg ci bis bu ne yaay ma yónni, bis bu ne ci problème ngeen di dëkk. Yal na Yàlla teg ni ci njub, yal na Yàlla teg ni ci sellal.